Dina alhamdulillahi mi rabbana moom ki dogal xeewal tim ci àdduna dogam bu am ëllëg danay baadana ñi gëm Yonent bi na ñu ànd ak moom xarafa aljana. Rasulallah mooy sunu njiit ci àdduna di njiital ak te moo waral yërmande ja. Lu xedara ba gën ku lay yim kawe na te nu rasool moo gën ci nu nabiyuna Muhammadu moom turamu baax wa yelloo na loo mën a wax doo mën a paase baax na. Waaw walaay waaw, Muhammadu moom turam bu baax wa yelloo na loo mën a wax doo mën a paase baax na. Sagam Rasulallah moom lañu daa woye lamina moo xëy ni mees kenn du fi des ci àdduna. Wale saabay rasool yam li maana Ali na Babakar Umar Usmaana ñoo xeex jiyaar ci kër yonnen ci àdduna seen poyal ak seen njaboot saal jana. Ginnaaw yeneen ba Ababakar Sadiquna, ginnaaw yonen Ababakar Sadiquna, ginnaaw yonen Ababakar Sadiquna. Waaw waaw, moo yor xilaafa sax si daadu àdduna. Yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana. Waaw walaay waaw, ginnaaw yonen Ababakar Sadiquna moo yor xilaafa sax si daadu àdduna. Ginnaaw Seyna Umar man jooy naa ki daa teqale dëgg ak nar fii dem na. Ginnaaw Seyna Usmaana faana ki yaxalu mboolu mbaati Qur'aana. Ginnaaw Seyna Aliyu ndee war naa ki daa bëgg Rasuulullaay bu tiisee dem na. May na tu ne war moo bëggal Rasuulu, yomalu ne moo bëggal Rasuulu wala baalim sak ku nekk war naa jàpp diggante saaba yépp wàcc na. Xeex nañu waaye daañu tabi aljana, xeex nañu waaye daañu tabi aljana. Waaw waaw, xeex nañu waaye daañu tabi aljana. Aljana ginnaaw kalay Subeyru kooka pertana. Yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana. Waaw waaw, xeex nañu waaye daañu tabbi aljana ginnaaw kër Subeyru kooka pertana. Yasid ragal ñu wala san tax fexe naa buum lu ko Medina ko san lee ñaaw na. Fexe naa be gar jawar ja ndax kawar ka naa ka soo karayee ma jëla ndaw sa juum na. Be pasan asan Medina jaadatu war naa jëndeek sa tub Rasulallah ñu war la rus nga. Jaadatu kindi yaa gëne moom rey na asan sa Medina ji jigéen day perte na. Yesini bañ asan mboom lu kare na Seex ba Useyno li kay bir na àdduna. Maa ya dee mu doon na nguur ga woote naa negul ñu fal ka moo taxaw naan falu na. Noona bu seen wàcc diine tooñ na rabul ibaadi waaye laaw muñ na. Moo xëy dogal mbiram ku bañ mu rey xanaa, moo xëy dogal mbiram ku bañ mu rey xanaa. Waaw waaw, moo xëy dogal mbiram
ku bañ mu rey xanaa.
Waaw waaw, moo xëy dogal mbiram
ku bañ mu rey xanaa.
Waaw waaw, moo xëy dogal mbiram
ku bañ mu rey xanaa.
Rey xanaa leetañ wa alul baytu ñépp a jeex na. Yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana. Waaw walaay waaw, moo xëy dogal mbiram ku bañ mu rey xanaa lee tooñ waalul bayti ñépp a jeex na. Lépp a taxul Yasid wal waaye xam na ne Useynu moom bu saxee dina soqi fitali wóor na.
Moo tax Yesit xiir gaayam ya ñëpp bind nañu junni ci leetar woowu seenu gàntu na. Ñu naa gasoo di kuleel weddi Qur'aana ëllëg samaam taxaw doo mënu dul tooñ na. Te kon yaay waral kiifar ci lii ñaaw na ñëwal ilif noo fekk gaaña war na. Wala nu xol ba fees mu naan yaa rabbana. Wala nu xol ba fees mu naan yaa rabbana. Waseynu xol ba fees. Waaw waaw, Waseynu xol ba fees. Rabbana yaay ki dogal samir ci nun dem jot na. Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana. Waaw walaay waaw. Wala nu xol ba fees mu naan yaa rabbana yaay ki dogal sa mbir si nun dem jot na. Laxa tàggu ci réew ma ñëpp bokk naan ka bu dem Iraq xural kéefër yàgg na. Sa baay Aliou ñoo ko fexel ba génn na àdduna sa mbëggeel ak ñoom kon kay des na. Mu tontu gaaña naan leen dogal bu yegg si na. Yebas Muslim rakkam ja mu jiitu boobu dogu na. Mu tontu gaaña naan leen dogal bu yegg si na. Yebal Muslim rakkam ja mu jiitu boobu dogu na. Rakkam ja si gaañoo ko fekk na moom foogul ne dañuy xeex ba ñu rey ka bett na. Ñu ko wante
Junniy leetar lañu ko bind. Muslim diggante bi mu ko joxee départ ak bu Muslim ñëwee Karbala nekk na 17 jours. Mu nga déparé Makka àllarba, àgg Karbala àllarba. Awaa la tax nag Ousseynou jëngu junneelu leetar ba ca ñu ko def wax ne que ginnaaw nun ay yéefar lanu, bind nañu la pour nga ñëw nu jébbalu tuub, bañ nga, bu ëllëgee sunu yoon bu nu taxawee bis ben ca man noog sa maam bu nu lay dina lay. Loolu tax mu jëngu jox Muslim nag départ nag nga inspecté le ma Karbala bala ma agsi. Am na lu fa
Rakkam ja jiitu booba dogu na. Rakkam ja si gaañe war ko fekk na foogul ne dañuy xeex ba ñu rey ko bett na. Ñu ko wante rey na 1500 jengu na di bañ gàcce ñu rey ko Muslim wàcc na. Walay nu war ànd ak waalul baytu na. Walay nu war ànd ak waalul baytu na. Walay nu war ànd ak waalul baytu. Waaw waaw, wasay nu war ànd ak waalul. Waaw waaw, wasay nu war ànd ak waalul baytu na. Keroog ku dul baani Abaas waññeeku na. Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa waaw walaay waaw. Walay na war ànd ak waalul baytu na. Keroog ku dul baani Abaas waññeeku na. Gaañaa nga wóolu seen jàpp ya, jiital seen soppe ba nan ka yaa rabbana, yaa rabbana dina. Ñu nga rambal seen fas ya mooy seen laabi nan ka allahu akbar, allahu akbar, jalla rabbi axfir lana. Am nañu ay fan di ko dox belo taxam na ñu mu àndal oon am ci ñu dee ngir mar watiis na. Ousseynou geesu gaaña na leen tar na mu ni Iraq sureetu ndox mu jigéen na. Kàddoom ga dal na seen xol ya bokk naan kaa xiifatuna sonnatuna ngir yaa di sayduna. Sama mooy xayruna su loo wax sotti na. Ruy fi teew du fekke gàcce jombe na. Yowmal xiyaama sama mooy jiitu ruy naa nag si leen yow yaa jiitu yor dékoore keroog koo xam jàlla na. Nit jur na ci Karbala foofu daja nag fu sit waykat ba mu nga naa leen xam naa ni waaye raax seen xol àndoon naa démb waane tey ji seen jaasi ak yosit booloo naa. Wala nu jëm ca ndox ma gaaya dëkk naan fii doo fi naan fexem yasin ma jekku na.
Ba mu déparé jëm ca ndox ma fekk Yesit mi yor programme xare bi dafa natt diggante bi ñu waree ak bi ñu waree ak see Faraat, mu xam ne mar dina leen fi dab ñoom xare Ousseynou ba. Mu dem nag posé na dex gi, samp benn drapeau bu xonq ca bopp Faraat dex ga. Ba nga xamee ne Ousseynou rëppatal na taseeg Forset. Forset na ko sang bi foo jëm ci tàngoor yi? Mu ne ko Waa Iraax ñoomoo dañoo wax ne dañoo bëgg jébbalu, mu nekk am naa fa 3 fan fa laa xëye, waaye 3 fan ñii ñëpp daa si jaasi ak séddoo puutar moo fay liggéey, waaye Ousseynou bés may mën rek mu dem am na lu ñu wax.
Seen xalaatoon naa dem waane tey ji seen jaasi yàgg Yasid booloo naa.
Waaw.
Wala jam ca ndox ma gaay do kanal bi doo fi naa fexem Yasid ma jekku naa. Mu feeñu leen ñu bañ, feeñoo ti leen ñu bañ, waaw mu jaaju ak si naa. Gaay lu neexul am na mbir mi tàngana. Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana. Waaw walaay waaw. Mu feeñu leen ñu bañ, mu jaaju ak si naan ña mu àndaloon lu neexul am na tey ji mbir mi tàngana.
Booba dafa xool faraat seen drapeau bu xonq ba, mu dal mbooloo mi wër ko, mu taxaw ci digg ba, waaye Rasulullah joxoon na ko ca dundam benn pas-pas bu suuf su weex nekk, mu nekk boo demee ci jamono ba yàgg nga tekki pas-pas bi xool suuf si mu ñuul fa nga taxaw ñuul fa nga war a des. Moo tax naka mu sërxal bët ba xool bopp ba gis drapeau bu xonq folot, mu geesu gawar gi ne leen ah ñële kan njëbbal lañ wooye woon, waaye dootu njëbbal ngir la leen li waaw laxmar la drapeau bu xonq la xeex la pare leen, am na lu ñu ko wax.
Lu neexul am naa mi tàngana, ndax ñi leen nga dee ci yoonu ngir mar, ñii ngu sa ngeen ngir mar, ngeen ak sëñ naan fii du leen fi naan kon kay tey ji neexul am na mbir mi tàngana. Waa jëgam yonent tay sama maam Ali na bi tay sama baay, Faati bintul bu toog sama yaay, gas leen ba meel mu xoota xoot ku nekk sa bos lay jeex na. Gas leen ba meel ku nekk sa bos lay waaw waaw, gas leen ba meel waaw waaw, gas leen ba meel ku nekk sa bos waaw waaw, gas leen ba meel sa bos lay jeex na. Ku dee ñu suul nga yeewu tàbbi aljana. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana. Waaw waaw, gas leen ba meel mu xoota xoot ku nekk sa bos lay jeex na. Ku dee ñu suul nga yeewu tàbbi aljana. Jàmbaar jaa nga takku geesu gaayam ya takku te naan leen gaañu feddal leen seen takkaay ku nekk ngay xas.
May nañu leen lu tax nag ñu mën a góorgóorlu keroog. Keroog ku war a dee ci jullit ñi ca bés ba, sa jabar jóge na orol ay ni ñëw ci àdduna di la fóotal di la teeru nga di ko gis ak sa bët. Moo tax takku nañu keroog, am na lu ñu leen wax it.
Ulay nu xool suuf sa ko maam yenn njaxoon naan gaañu fii mooy kadum wa balaa mooy sipe kaay ruy dey naa waaye deyam gi du tax ma ñaaw di waññi may mu naa.
Bërëb ba Ousseynou ko tudde Karbala, lu tax ba mu xoolee suuf sama yor mu ñuul fa mu taxaw ñuul, mu ne asiya mawdiw mawdiw karbun wa balaa, fii nu taxaw tey mooy palaasu mbas bi, mooy palaasu njàqare bi, fii la nu war a des. Mustirul biidu umran baxdama waradat min al ida kulla maswadan min al lilami wal kaatibiina bi sumril xatti ma tarakat ahla moom arfa jismin xayra mun ajmi busri woo leen tontu foofu la.
Sipe kaay ruy dey naa waaye deyam gi sama ñaaw di waññi may mu naa. Dara xaraf te gaaña xale yux na leen ñaan na leen kaa doom yàlla sama ju mer na muy doon na jël ak càmmooy gaaya jeex na. Yësit yoon ni ari jaali noon jeex na noo jaaseem jay dal yëwar ya bokk naan ka fas wuy rëy fas ànd ak boroom di rëy kenn masu kaa gis jafe na. Jaaseem jay dal yësit yoon ni kuy bu jëkk sey na Useynu ba jam ka jam jami posan li metti na. Dangar ji yëg fes na xol ba naan na doole ja ba caram yëpp a senax na. Jaaseem jay dal muy waa bale wet gu ne mi liggéey na ñalooro ca dégg manding ma waaye ña mu àndaloon jeex nañu. Jaaseem jaay dal bu yàgg xel ma dem ca njaboot ga moo dawal na jaas ak si jàkkaarloog ñoom ñaaka sirifo bu delloo dangar jam-jam yi metti na. Jigéen ñaa nga takku boole xiif ak mar te naan kaa kiiraay li tey jii foofu deenu dee fa jot na. Doom ja latt waaja xam ngir mar naa mu fukk jëm ca ndox ma booba dogu naa dal ba tii ndoxum faraten xanaa ndox doon xol doom ja fita gaag si rendi kaa Doom ja dee mu fab ko yox yaay ja tinaan ka sa doom ji fetta ka fero muñal jiyaar na. Jooy leen waalul beyti aliyawu tena, jooy leen waa alul beyti, waaw waaw, jooy leen waalul beyti, waaw waaw, jooy leen waalul beyti, waaw waaw, bi Karbala la gaaña war wasayno ya rabbana ya rabbana. Waaw walaay waaw.
Na teer, na teer.
Jooy leen waalul beyti alya wute na bis Karbala la gaaña rey Useynu. Rey nañu Useynu ci kaw tooñ ka xam naa ngir bégal Yasiid xam naa ni demoon na bay naan gaaña xam ne bu ak say naan ñu naan dem leen dogale ka nax ka te ñu gaaw ci jabar gu balaa ñëw, dem leen dogale ka nax ka ni nga kër ga tàkk na te ñu gaaw ci njaboot gu balaa ñëw. Seydi waññi Maymuna dool ba gaal gi ci kër ga fekk dañu kay nax ngittali xol keefara bon soxor yàgg na jënu sa tub Rasulallah di ren di li ñaaw na.
Dugalal Ousseynou naan.
Te Useynu naanul, Maymuna naanul, xanaa Waleynu naanul, Maymuna naanul, waaw waaw, Waseynu naanul, waaw waaw, Waseynu naanul na wér, waaw waaw, Waseynu naanul, waaw waaw, Waseynu naanul, waaw waaw, Waseynu naanul. Xanaa sa kaw lala di dégg bañi naane xanaa ya rabbana ya rabbana ya rabbana. Waaw walaay waaw, Waseynu naanul, Maymuna naanul, xanaa kaw sara di dégg bañi naane xanaa yaram wa soof mu mer war ci Maymuna doom songi gaaña xocca fa soo daanu na. Mboolem yéefar yëpp ku ñëw ba tim ka daw te naan gaaye daw leen jàmbari baaji ñëw na ci bët yu mer na. Somnun mun njaay la kaddu jaalim ja ak si dog na bopp Useynu ba mu ngay kañu di wayte naan loo firi kaabe fidatan wa isaba indi xataltu malikol muababa mu ne qataltu xayru naari uman wa aban wa xayru mo yaxsibuuna nasaba. Keroog yowmal jumaat la lépp jooy na Useynu, arsa kuri sama yi jooy na, jant ak biddeew jooy na, mboolam la Yàlla ni woon kun jooy na. Keroog bëccëg loon waaye la dem nga tër na, bëccëg la woon waaye la ndem nga taar na lool, bëccëg la woon waaye la ndem nga taar, waaw waaw, bëccëg la tar na lool foo xool mu taa deret jàmbaar jajooru na. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana. Waaw waaw, sadu Rasulallah ba bëccëg la woon waaye lëndëm nga taar na lool foo xool mu taa deret jàmbaar ja jooru na. Fasam waa nga dégg xanju Useynu belee na 300 jaali yéefar ya gàddaay na, naanul ca ndox ma, génn na mbooloo ma, nuur na ca dex ga ba te nu teegul am na war mu wàcce na. Kenn dootu lekk, kenn dootu naan, deret xanaa li am na ay fan ca réew ma bekkoor na. Boobu Useynu ko mel ni weeru Laylatul Badri leeral naa seeni rok roog la nam ga tar na. Ba ñu agsee tut gaaña fa toog for nañu këyit ñu bi ne ci tarjoolu ma tuuteynu xatla safaati xanaa yaakaarunu safaati jaddidu yomale saabi yéni gil katit salili ju te neen gaañee man ka santuma leen woon ngeen re Useynu. Fob nañu bopp ba tëj ko ci am ne xam naa ne su Jibril ni jaas aksi tàllal naab lal ci néeg ba fob na bopp Useynu teg ca tinaan Rasulaay aksi sët bi wàcce naa jiyaar naa ñu rey ka ci kaw tooñ ko wàcce naa. Rasuli teew saaba mi wër ko fab na ba baa jox Faati bintu Naay jafam na.
Dellu sëngeem di jooy.